Borom koy yu ngand yi laay wax, waxuma borom koy yu ndaw yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu mënul dara te nga xam ne dañuy kat ba ñuy yuuxu. Mais nag désormais dama leen a ubbil benn page. Léegi nag li ma leen di xamal mooy comme su leen bëggee te leen commentaire di wax li ngeen di poser question, ndaxte dama gis ne yéen li ngeen di wax ci ñun dafa ñaaw. Ñun suñu liggéey bi moom lañ am, moom lañuy teralee suñuy waajur. Ñenn ñi sax d'ailleurs ñoom seeni parents dañoo gaañu, moo tax ñuy cagatu. Kon nag ñun nag suñuy cagatu da ngeen ñuy bàyyi ndax ñu xam yu neex yeeg yooyu. Ku bëgg yu neex da ngay ñëw ñu defaral la, nga kattante kat yu neex, ubbi nga ay nga mar sa ñil koy ba nga neex, nga mar suñu lëf ak lem noo ko bëggee rek. Yéen nag laay déglu seeni commentaire pour ngeen am lu neex. Ma ne te leen abonné nag, bu leen ko di fàtte, ndaxte seen jour naa leen di dugalal benn vidéo.
Man sama jëkkër lu may nëbb si moom rek, moom bu kàtt gi neexee dama koy wax, ndax xam naa moom durant fi muy nampee sama ween bi ci beneen cus bi fa laa fay nekk déliré, commencé di wax, ndax man damay teen rek di wax wax yu neex nag lu ne lay wax. Yàlla bu mu wàcc commencé nuuru buuj bi, la ilaha illallah. Te man nuuru buuj dama ci am bu ma tam, dama bëgg ngay nuuruwaale, jëlaale sa loxo bi teg ko ci sama coppare bi, mel ni lu koy baaja ndànk nag ndànk. La ilaha illallah. Léeg-léeg nga jël di ma katt ci làmmiñ, dugal làmmiñ bi muy dugg ki génn, nga may katt ci làmmiñ. Des fois mu boole sama coppare bi ba mu nekk benn kii, mu mel ni ku koy nàmp. Laa ilaha illallah. Ay Ndey Mari, loolu Ndey Mari, loolu damay wax ba yuuxu, dama naan lii man mënatul nekk, lii ndax kattu la wala man dama nekk wala man dama feebar. Surtout sama jëkkër dafa xam ne dama bëgg nooru buuj sama biir xol, moo tax sama lëf li dama koo fonk parce que dama bëgg nooru buuj. Foo toll maa ngay lijjanti lu koy setal, lu koy lii rek, li nga xamante ne wat bu rafet. Léeg-léeg ma wat ko def ko dabalaa des fois, waaye yow ma def façon boo xam ne mooy loolu nga xam ne man su ma ràccee ubbi. Te nag man li problème bi mooy dama bariwul kersa. Man dama bëgg boo may maccal, man damay bëgg di xoolaale sa kooy bi mu taxaw noonu. Man kooy bi su ma ko gisul du ma excité wu. Loolu lu doy waar a ngi noonu. Man moo tax mënuma laalante ci lëndëm, man foog ma gis kooy bi mu taxaw. Yaa ngi dégg rëdd farat. Ndey Mari, yow tam Ndey Mari, kattu bu jaar yoon dafa neex. Ndey Mari, man dafa am foo ma yegg foo xam ne lu ma nit waxoon dama koy wax, duma ko tay. Man sama jëkkër lu may nëbb si moom rek, moom bu kàtt gi neexee dama koy wax. Ndax
Waaw.
Du dee ndox mi suñ bombantee rek nga gis Moussa Ndiaye commencé taxaw kay. Ah, Moussa Ndiaye moom waaw, waaw, su gisee lu mu bokk nii di taxaw de, tànka tànka amu ko du wàcc.
Mbaadu.
Ma ne ko yow di su ko defee dana fi dompat.
Ah, loolu far na.
Xam nga dafa bëgg lu neex te ragal lu métti. Soo ko nee kiit nii gis mu ne même dootu jóg. Waaw, yow danga bëgg lu neex rek waaye di nga dal. Koy Ah.
Monsieur day ñëw de. Monsieur day ñëw de.
Sa bos day ñëw.
Waaw. Day ñëw moom.
Ah, looloo tax de si.
Boo ñëw ba mu fekk la foofu nga la door de.
Ah, man kay duma dem comme day ñëw. Yow moom xam naa lim la ñamal neex na fi nga ko teg sa pan bi, fi mu la téye foo fi mu lay wokkal foofoo xesen. Xam naa góor bu jonge la. Xamoo ne ñu ne jigéen day jonge, mais góor di day jonge, mais xam naa góor bu jonge la. Soo demee ba lay màccal sax ba ngay pétaale say tànk. Ah, góor nag taamu nag xale jigéen yi kay soo bëggee ñu téye la bañ laa bàyyi, yoral say feem. Des fois nga raj tànk yi maccal, dugal sa lamiñ bi macc ko macca macc ba muy pétaale ay tànkam. Des fois nga namp ci ween yi, namp ci ween yi, muy cali cali, nga dem naa ah ah ah, lu neex lañ bokk nag soxna si, loolu rek lañ fi am. Adduna su doon lekk ak naan du neex. Mais nag yenn saa yi nag duñu ay jinne, duñu ay malaaka. Yenn saa yi nag ñu dugg defar ba mu baax. Maak yow ak keneen ci yem nag ah.
Man mii man kay bokk ma si.
Ah.
Man bokk ma si de, li ngay wax xaw ma ko.
Ah, yow duñ la dugal ro?
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Ah, duñ la maasaas?
Déedéet.
Ah, da ngay wax rek.
Ah, déedéet man
Li tax nga bàyyi seen kër heure bii di dang dang nii?
Man sama xale daara la.
Ah.
Man xale daara la, xaw ma yooyu.
Eh, xale daara xamul yu neex.
Ah, yaa ma gën a xam yu neex. Xale daara yee gën a doy waar. Jamono ji léegi kenn dofatul.
Man jànq laa, xaw ma dara, man xaw ma góor. Léegi nag ñu forcé ma, may ma benn waay boo xamante ni xaw ma ko, bëgguma ko. Léegi nag waa ji am na xaalis, mais à chaque fois bu ma àndee ak moom rek si guddi gi, affaire day metti.
Comment, naka lay méttee noonu? Booy def rapport lay métti wala?
Waaw, buy sëy man rek day metti daal, day metti parce que li mu yor loolu daal man mënuma koo dékku daal. Loolu daal man xaw ma loolu lu mu toll noonu ak ni mu mel daal, man daal loolu daf maa jaaxal.
Ah, li mu yor moo la jaaxal?
Waaw, li mu yor moo ma jaaxal. Nag damaa bëgg a génn ci sëy bi ndax sonn naa. Premier jour bi hôpital laa dem, bu guddee day dem di jënd ay lubrifiant lu nekk, wante affaire bi mënul jàll te daf may forcé. Bu ma xëyee du ma mën a dox. Premier jour bi daf ma mel ni daf ma teppi, ma mel ni ku am doom di sañe fu ma toll, sama yaram bi, sama kanam bi yëpp di metti. Man nag léegi damaa bëgg a génn ci sëy bi.
Est-ce que expliqué nga ko say parents?
Déedéet, lii dama kaa rus a wax sama ay parents. Mun ma leen expliqué, waaye nee naa leen bëggatuma sëy, te ñoom xam nañ ni damaa feebar parce que dem naa hôpital et tout. Mais boo waxee rek ñu ni waaw, jébbale moo mel noonu, wante lii du jébbale. Waa ji li mu yor dafa xajul daal si man, dafa rëy.
Dafa rëy daal.
Waaw. Ku mu jàppale rek ak sama parents yi aussi, buñ ko déggee xam ne waa ji dëgg-dëgg daal man li mu yor mënatuma kaa supporter.
Léegi yow lan ngay xaar ci rubrique bi nga ne?
Xanaa ku ma jàppale rek ma tas sama sëy daal, ndax man daal waa ji tax na maa ragal góor, te lii bu ma ci jógee du ma sëyati.
Góor gi du nangoo wutaat beneen jabar, wala góor gi du nangoo demaat fenn, wala góor gi même bu bàyyee jabar Afrique day toog fii rek muy frise wala léeg rek mu dugg ci douche bi rek ñàkkam ñàkkam ko génne ko. Lii moo tax.
Te ma wax leen ne nag bu leen fàtte ne ci ànd bi laa doon de, mu ngi gilli ba tey nag, maa ngi bugg a dee xet gi fii, man kenn maa xam aka maa ko xam. Mu ngi ànd baa ngoog de. Dugg dugg ànd bi, foogoon naa ne ci ànd bi la em, waaye bi léegi na safa ci ànd bi.
Gis nga lii mooy bis bi nga xamante ne bii ne nëbalal nga sa jëkkër. Toog ngeen. Xanaa xamuloo ne sëy du bis bu jot. Xanaa xamuloo ne sëy du bis bu jot.
Du bis bu jot.
Du bis bu jot rek ngeen war a nekk ci kaw lal bi. Léeg-léeg mën ngeen a fóonante, raayante ba pare tëdd nelaw.
Mu em fa.
Fekk booba nag yéen a koy ñoral.
Waaw.
Parce que xam nga góor, lu ko daaneel yomb na.
Waaw.
Te gis nga ku sa jëkkër gëj a mooy, yomb naa xam. Ma wax leen secret bi. Te ku sa jëkkër gëj a mooy wala mu tàggu la tukki. Yéen jigéen ñi nag laay waxal. Gis nga bu dikkee rek sexal ma rek Papa Ndiaye mu ndaw mi.
Yeah.
Gis nga boo ko sexee rek sëgg ci ñaari doom yi ndaw yi rek dina am xet bu mu la jox, kooku mooy moyul woon.
Boobu Natacha.
Dellu fa, dellu fa.
Mag yi ñu koy wax. Maa ngi dégg mag yi ñu koy wax, waaye daf ma daan jaaxal loolu naka nga koy mën a.
Loolu moo am nag.
Understand nga xam.
Loolu moo am nag, parce que xam nga lu tax loolu Yàlla moo ko def ci góor goo xam ne bii ne moyul. Góor guy moy diggante boobu du xeeñ dara. Nang ko sang, nang ko raxas ba mu set, nang ko def lu ne, waaye diggante boobu du xeeñ dara.
Kuy moy.
Kuy moy.
Waaw.
Diggante boobu du xeeñ dara. Waaye gis nga moy, bu ko sa jëkkër defee, bu la tàggoo tukki at, wala mu tàggu la tukki 3 months, bu dellu see rek, duggal rek ci diggante tànk yi rek di foo papa ju ndaw ji. Moom pour moom mi ngi yaakaar ne yaa ngi fo, fekk na booba yaa ngi discover ndax daf doon fo wala fowul.
Ko koy ngañ.
Déet.
Ah, waaye Natacha, ma wax la li nga xamul tamit. Gars yi nee nañ tamit ko góor buy mooy tamit, maanaam affaire yu ndaw yi tamit boo ko jëlee nga peese ko, ñu ne danga dee gis ne benn bi daf dee ëpp benn bi.
Déedéet.
Su demee lii ji si biti, bu demee mooy ji si biti, di nga gis ne dafay empty because xam nga foofu la affaire bi dee nekk, so day empty. So boo ko peesee dara du fa nekk, di nga xamante ne kii mooy na.
Ma wax la leen Ma wax la leen nag ci góor.
dégg naa ñu koy wax.
Gis nga ñaari ndaw yooyu doonu ci dara. Gis nga sa jëkkër bu jógalee ba jóg ba mu jóg ba mu jóg, Bu ngañ taxawee, boo bëggee ngañ daanu rek, sexal ñaar yu ndaw yi, boo ko pamti pamtee, boo ko bàyyee rek ngañ day tëdd.
Su ngañ taxawee. Ah, cum.
Foofu moo yor ngañ.
Waaye Natasha, léegi nag góor yu bari duñ nangu nga foyee ko, because léegi ay xaw ma ndax dafa too sensitive.
Déedéet.
Xaw ma lu xew, waaye góor yu bari dañuy bañ pour
Xam nga lu tax ñuy bañ nga fowee ko? Parce que xam nañ ne seen doole foofu la nekk, te buñ dee daanu li leen di daaneel foofu lay génne.
Ay waay Samba, dégg nii rek.
Te bu nu bëggee am
500 femmes yu amul jëkkër. D'accord, am na, mais li waral ñàkk am jëkkër boobu, genn wàll gi dañ dul góor. Góor ñoo xam te ne koo ci toogal di waxtaan ak moom, bala mu boo ko nee salaamaaleykum, bala mu naan la maaleykum salaam daanu. Mais kooku nooy duggee ci moom? Boo duggee ci moom problème ngay indi sa bopp. Nañ waxante dëgg. Sama xarit yi koo ci waxal mu ni la man sama copain bi ma yor dafa mel ni du góor. Mais léegi ñun amuñu problème de, yéen góor ñi war a takk yéen a doonul góor pour takk ñu, loolooy seen problème. Am na xam fi benn jeune musul am jabar, ah, mu ñëw temps yi am na 48, 38 ans, mu bëgg mu ni ma dafa ñu projeté ñun ñaar ba nu wax suñu waxu affaire mariage. Man dinaa dugg ci lu ma xamul. Dama ne nëkk tubéy ji xool laa la wax avant maa génne sama loxo, sama loxo bi tooy xepp. Loolu jàmm la. Moom xanaa bu gisoon bu duggoon kaaf moom fu mu jëm. Yow Ndoye Bane bàyyi ma waaye li xew ci dëkk bi kenn waxatu ko. Ah, loolu la ñëpp di wax. Koo wax mu ne góor goo ko nettali mu ni waaw ñi ngeen dajeel la. Léegi yi ba kañ? Ah, su ko defee bu ñëwee ñu ñuy sikk ne ñun ñoo bëggul sëy. Jigéen bu sañoon da ngay toog ci sa néegu sëy sëy. Ah, divorce yu bëri yëpp loolu dong mooy cause bi. Parce que sa xarit boo ci am mu divorcé, boo ko laajee lan la, lii la lay wax. Ah, mais tamit nañ waxante dëgg. Problème bi mooy xaw ma dañu war a faju, xaw ma góor ñi dañuy stressé, xaw ma nu mu demee, man comprendre ma daal vraiment. War nañu xool lan mooy mal bi, ah, ñu lijjanti ko, parce que tamit ah doy na waar, ah. Mooy moo ah may ñu ñun ngeen foog ni ñun dañoo toog rek ngeen amee ñu dégg lu leen neex ngeen wax ñu. D'accord, lu leen neex wax leen ñu, mais ñun problème bi ñuy dund yëpp yéen la. Xam nga jigéen moom du tëddee boppam, góor a koy takk tëddee ko, mais yéen da ngeen ñoo mënalutul dara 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 dara. Man xaw ma fo bu bëri bi la, man xaw ma taxawaalu bu bëri gi la, maanaam daal homme rupture la. Fi ne nii daal góor gu loolu ñu naan ko am góor gu baax moom problème la ci réew mi. Boo bëggee dégg dëgg daal mooy lii nag, surtout nag ñokk borom jukk jukk. Naan barki Seydina Mohamed, li ma lay wax dëgg la, wóor na Yàlla. Yow fii góor bu la fii doxaan si bu ñëwee ba nga ne yaakaar ne lii la, non, da ngay am déception sax, da nga naan déedéet. Mais nag xam nga tamit doo ñëw rek daal dem rek engagé benn affaire. Ñoom xale góor yi nee nañ duñ ñëw rek takk, mais ñun tamit duñ ñëw rek sëy. Il faut nga làmb xool ndax am satisfaire na la wala déet, mais doy na waar. Xaa xamoo yow jigéen ñi buñ sañoon duñu nekk fi di doxaanante, amaluñu benn intérêt. Ah, nekk fi di doxaanante ban njariñ la am? Dangay xool ku mel ne man sama âge bii, man doxaanante bi lan la may apporter? Góor daf maa mën a may lu ma xamul, wala mu defal ma lu ma jaaxal. Ah, yaa ngi liggéey, yaa ngi mën lépp. Yow soo gisee góor ngeen nekk, yow yëpp da ngay bëgg, maanaam sa intention yëpp mooy dangaa bëgg kooku ngeen takkante ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, mais jëloo benn décision pour que ngeen nekk di taxawaalu di def naka su du noonu, amalu la njëriñ. Yow sëy moo la tax a jóg, mais tamit ki ngay sëyal day fekk mu doon waaja, mais dugg ci tey suba nga génn, ah, te duñ la sax wax dëgg. Ah, léegi parfois nga ne si kenn waaye yow lii nag nu mu demee ni mun la waa damaa feebar, ku jigéen dama liggéey def ma ko. Ñoom ñëpp xanaa jigéen a leen liggéey def leen ko, te jëlee seen bopp di fo di fo di fo de. Sama yaay daana ma wax ni ma soow leget, nee na nu mu tuddati, soow bu ci ruuxu jógul du way. Nee na leget gi boo ci jëlee def ci soow bi, jël meew sotti ko ci, bëgg ne da nga ko bëgg a wayal mu nekk soow. Nee na minute bu jot nga jël ruux bi di ko ci cangan cangani, nee na fu muy way jamale. Léegi nag loolu moo dal Sénégal, xale góor yi genn wàll gi yëpp a primé, yëpp a daanu to daanu dali fële. Lan mooy loolu? Léegi su ko defee ñuy sikk jigéen ñi, nañ jóg ci seen bopp ñoom. Ñun sikk nañ, mais ñoom sikk nañ. Lekk ak naan yóbbul kenn ci kër yi, am nañ ko. Non, di ko jiiñ stress bala maa dee ñu jiiñ ko jumboo ji. Ñi dañu soof waay yow, ah, dañoo fowe seen bopp. Imaginer yow nit da ngay sakkanal sa bopp tuuti, mais yow sakkanaloo sa bopp benn yoon. Yow jigéen bu la romb de nga ne ko yow la ma Yàlla boole. Léegi nag soo demee ba war a prouver nag doo fi doo joxe dara. Su ko defee nag nga jiñ ko stress, jiñ ko jumboo ji, jiñ ko lekk gi. Waa jigéen ñi li ñuy togg, jigéen ñi li ñuy togg, sunu maam yi yàgg nañ koo lekk te terewul sunu dañ ne woon kenn, mais ñoom lii ñu nekkee nii war nañoo jóg ci seen bopp. 12 ans nga xam jigéen fooy sakkane, 13 ans yaa ngi ci jigéen ñi, 18 ans nga commencé bombaas, 20 ans moom fekk yow la nga xam sax sa maam xamu ko woon. Nañ waxante dëgg, dafa ñaaw. Ah, balaa sa njongo wér rek yow moom ci jigéen ñi nga ko nar a wérale. Léegi ba kañ?
Dañ waxante dëgg, dañ xoolaat seen bopp ah.
Seeni nopp te déglu ma. Jeeg bu ci bëgg téye sa jëkkër, dangay ñeme diggu lal. Jeeg day bëgg kooyu jëkkëram. Jeeg daa war di provoquer jëkkëram. Jeeg daa war a ràcc ba mu baax, neex waa ji su bëggee, su bëggul ràccal ko rek mu katt ba doyal. Jeeg daa war a xaritoo ak aw dataam wala ab bajoom. Xaritool ak sa lëf moom nga am. Jeeg danga war a fexe ba sa kooyu jëkkër miin sa data, xàmmee ko. Gis nga jeeg piir, danga war a ubbi sa data ba xonkal biy feeñ, jàkkaarloo ak sa jëkkër di ko raay. Loolu moo yëngal góor. Jeeg day mën kattante te bëgg ko. Yéen a ngi may dégg? Jeeg daa war di xatal bajoom, utiliser produit Awa Sidibé yii di la tëdd ràpp ba nga mel ne jànq. War di xeeñ lu neex, ànd ak TPSB. Xam nga, fexe ba gémmiñu jëkkëram miin sa bajo, xàmmee guub bi. Nay set, nay duuf, nay xeeñ lu neex. Waaw, duufaay bi da cee am solo ndax day tax macc bi gën a neex. Te nag kaay ma yëgal leen mbir, dee leen fexe ba seen jëkkër yi di leen maccal seen bajo yi, di ci riif seeni làmmiñ. Loolu dara dàq ko te day tax sa jëkkër gën la bëgg. Jeeg day takk ay fer, di sol lu yaraax, lu pir, ñeme xet gu neex, set wicc. Jeeg piir, sa jëkkër bu xasee ba dugg ci kër gi, bul amati feneen soxla fudul ci moom. Bul amati beneen soxla. Balaa moo ñëw, lu mu loo war a def jëmale ci kër gi, jëmale ci xare yi, li gën koo teel koo ligganti.
Bébé, kon kontaan naa. Bébé, kon sama taat bi neex na. Ah bébé, tey moom kontaan naa. Kon gaawal ñëw ma yokk neex neex, def ci lu gën a neex li nga daan fekk fii. Boo ñëwee lu gën a neex nga fiy fekk de. Namm na la nag torop de. Bébé, ñëwal jàpp ma. Billaahi dama sonn instant yi moom. Boo ñëw duma wax dara. Yàkkamti naa nga ñëw ba jàpp ma, katt ma katt yi neex. Dama yaa ma tàmmal loolu, yaa may katt katt yi neex, di ma fóon fóon yi neex. Man loolu laa tàmm ci yow. Moom su ma la gisul damay wéet. Loolu laa bëgg. Ñëwal s'il te plaît, bi Yàlla sonn naa de. Tout ñëw te sonn. Man loolu laa bëgg. Loolu kañ lay am? Nga katt ma ba mu ñëw, tàngal sama baat bi ba mu tàng jëm. Man loolu laa namm ci yow. Loolu kañ lay am? Wax ma ko. Waa maam, waxal. Instant yi moom maa ngi sentir bu baax. Katt yi ma doon katt, su ma koy xalaat instant yi, sama xel bi dafa nekk si yow. Su ma la envoyé vidéo bi, yaa may sentir bu baax. Yaa ngi doon xalaat yow may def di nga toog di ko xalaat. Instant yi loolu rek lay xalaat ni li nga doon def dafay mel ni yow yaa ngi sama wet. Tey sa t-shirt bu ma moyoon tey moom laa sol nii sax, ndax namm bu ma la namm rek. Bébé, noonu la de, dee ko xalaat foo toll. Boo koy xalaat moom doo bëgg dara nag. Chaque jour man dama lay xalaat, du ma bëgg dara, yow rek, yow kese laay xalaat, bëgguma leen lu dul yow. Instant yi moom moo ngi nii, soluma dara, maa ngi koy raay, ventilo bi ko tiim, moo ngi koy upp comme d'habitude rek, comme nu ma la koy defalee soo ñëwee noonu la. Soluma dara, maa ngi nii instant yi namm la rek, yàkkamti nga ñëw katt ma katt yu neex.
Maaleykum salaam soxna si. Waaye soxna si, lii daa mel na nga koy yóbbu WhatsApp bi.
Déedéet, yow lii du dem fenn, lii kenn du ko dem, kenn du ko yóbbu fenn yow tamit.
Micro kese la.
Kese kese, dama laa bëgg a jàppale rek.
Waaw, man damaa amoon problème moom.
Waaw.
Problème mu góor laa amoon.
Góor?
Waaw.
Waaw.
Ndax daa am kenn ku ma doon liggéeyal.
Waaw.
Mi ngi dëkk fii rek Ouest Foire. Léegi man ak moom dañoo waxaale woon 30 000.
30 000, yow kooku loo ko doon liggéeyal bay waxaale moom 30 000?
Liggéeyu kër, ménage.
Ah waaw.
Mujj gi mooy fay 15,000.
Loolu bari na di.
Waaw.
Tee continuer.
Waaw, léegi man problème boobu laa lay wax parce que bés bu ne dafa ma doon jox paas 1000.
Ah mu jiit.
Man ne man na matuma dara. Teeyul parce que dama yaakaaroon ne ku baax la, parce que baax rek la ma wanoon.
Waaw waaw.
Léegi nag ñuy dem di dem di dem ba benn bis. Mu daal di may woo.
Waaw.
Daal di ne ma naa ko defaral salle de bain.
Waaw.
Ma koy defar ni ma sëggee noonu di ko defar. Man daal defuma def lu dul yàgg rek. Defuma lu dul xaar ba mu yàgg, def ba mu yàgg rek, di bale ba mu yàgg, di fomp rek, di gis kooy bi dugg ak a génn.
Kese kese.
Léegi.
Yow est-ce que du yaa ko ci bëgg soxna si?
Ah man kay commencement ba bëgguma ko woon, waaye ba nga xam nga ne yow moom kooyee ki mbiram yaa ma ko gën a xam.
Ah déet, man kay gën ma la koo xam mu ma tojal mu. Yow kay waxal rek.
Léegi nag bu mu demee noonu.
Waaw.
Léegi man tamit ma bàyyi ko rek. Mu daanu ma daanu. Léegi mu daane ma bu ko wax kenn.
Waaw.
Ma ne ko dinaa ko waxe.
Mu ne ma soo ko waxee kon dootuma la.
Xanaa Yow neexutoon ci yow ngay waxee ni neex ci yow nga koy Ah, danga ko
Waaw, waaye dama ko doon napp, dama ko doon napp. Ma ne ko dinaa ko waxee. Mu ne ma soo ko waxee kon dootuma la kattati. Ma ne ko kon léegi dootuma ko waxe. Léegi ñuy dem, léegi nag ñuy dem di dem, moom daal bu yendoo ca kër ga.
Ngeen nekkal ko ca.
Su ma raxasee, su ma xëysee, balaa maa def dara, dama koy kat.
Waaw.
Su ma raxasee ba pare, dama koy kat.
Waaw. Te sequ leen dara, du sa jëkkër, du sa dara.
Ah waaye yow, katta neex, katta amul jëkkër, amul far.
Ah, yow nag soxna si, kon amoo problème.
Léegi Waa, léegi nag moom man gis nga bu may raxas.
Naaw, neex na la nii, yow amoo problème. Bàyyi gim la bàyyee la metti.
Waaw, bàyyi gi ma bàyyi laa lay wax si. Bàyyi gi ma bàyyi laa lay wax si, ndax man moom bu ma doon kat di ma continuer di ma kat, bëgg naa. Man kay li ma ci metti mooy moom daa jékki-jékki tuxu, xamatuma fu mu ne ci dëkk bi.
Bàyyi. Loolu.
Wër naa ko, wër a wër a wër a wër, gisuma ko, ndax xam naa ne kooyam boobu dootuma ko am. Man nag naqar woowu ak tiis woowu moom laa la indil fii ci sa rajo bii, di la ko bëgg mu nga jàppale ma ci te Yàlla rek tax. Waaw, ndax fi mu toll nii maa ngi bat bati, fi mu may gis nii maa ngi rag-rage. Kooyam boobu moom xam naa ni daal moom kooy la, waaw, kooy la daal, kooy la. Li ma la ci mën a waxal mooy kooyam boobu kooy la, yow sax boo ko ñamoon xam ne kooy la.
Ah Déet nag, déet, man ngeen ma ko ñam loo mukk nag soxna si nag. Ah waaye yéen kon askan wi ñoo ko déggandoo, soxna si daal nee na loolu mooy problème am, gis ngeen ko nag.